Ayca mbokk yi, yaakaar naa tey kii ñu toogal kenn dootu ko laajte ci làmb, rawatina ci li nga xamante ni mbokk yi mooy digganteem ak Ada Fass. Ku ko xam xam ko ak Ada Fass, muy kan? Aba Kara, taaliba Almisbaax bi, moom lañ taxawal ni ñu ñëw tey fekk ko ci bisu sëñ Mor, mu ñëw fi duñ def lu dul jox mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Aba, siyaar naa la.
Waaw, maa lay fay wér, Baye Fall bi naar, maa lay delloo ziar wér.
Tey ñu ñëw ci bisu sëñ Mor, fekk fi Aba Kara. Diggante sëñ Mor ak Aba Kara la la?
Waaw, d'abord dañ naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp ci weeru sell wi ñu nekk, muy weeru safar. Ah, ku ñu xam xamee ñu ay taalibe Serigne Touba, ñu nekk ci wàccaay màggal, nekk ci wàccaay. Xam nga suñu teewaay fii nag tey dara waralu ko loolu jëmm ji nga xamante ne tey moo xewle, muy sëñ Mor, di sama wëllëre, di nit ku baax, waaw.
Macha Allah, muy sa wóllëre, di nit ku baax. Mais ku xam Aba Kara xam ko, bu màggal jubsee dootul am jot. Sëñ Mor jaral ko mu bàyyi lépp ñëw, loolu tam lu rëy la.
Waaw, loolu rek d'abord sax boo xoolee sama njeeteelu wax rek, mën naa ne sax fa laa doon waxee. Ndax ñëpp xam nañ ne jamono gii maa xëy yow màggal gi rek lañ nekk. Mais nag nit nitam, doomu aadama da ngay jéem a fexe sàmm kóllëre, te kóllëre dafa baax. Nit ki nag li nga ko mën a fayee rek loolu lan moo am bisam nga teewal ko, te ni ku baax la. Moo waroon nag tey ñu bàyyi suñu lépp rek ngir teew fi, teew ko en tant que mbokku taalibe, xew en tant que doomu aadama ak moroomam, waaw.
Macha Allah, ku ne xam na ni saison bi tëj na. Aba Kara, ku ko xamoon xam ni chaque dimanche di nga ko gis arène nationale mu ñëw seetaan si làmb. Diggante Aba Kara ak làmb lan la?
Waaw, d'abord saa su ne li may wax rek, saa su ne man mën naa ne milieu lamb ñëpp xam naa leen, mais door ko lamb quoi. Mais lamb mën naa ne tey bu demee nii ba demee nii, diggante sama doomu nday ak sama xarit muy Ada Fass, moo tax nag tey xëy na joué na sama jëmm ci milieu lamb laa quoi. Joué na sama jëmm loo xamante ne amaana tamit tey moom moo waral tey bokk na ci daal, bokk na ci moom Ada. Waaw, moo waral nag xëy na lamb ji coow Aba Kara nice, waaw, xam nga. Mais loolu lépp dañuy sant Yàlla rek, loolu lépp dañuy sant Yàlla quoi.
Mais Aba Kara, en tant que amateur, saison bi tëj, nan nga gisee saison bii ñu génn? Lan la Aba gis ci saison bi, liñ ci war a changé wala li nga xamante ni neex na ko ci?
Waaw, saison bi moom ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla keroog ku ñëw stade keroog xam ne saison bi ni ñu ko tëjee, tëj nañ ko ak beauté. Neex na. Journée Ibou Laye bi moom it suñu grand frère la, moom it dañ koy ñaanal jàmm. Journée bi xam nga wax dëgg Yàlla réussite totale. Waaw, Yàlla rek ko mën, mais keroog wax dëgg fa Yàlla képp ku fa ñëwoon dagg sa xaalis rëccu woo ko. Waaw, man nag si ki may njëkk rek si saison moom, ndax man moom benn saison la am, muy Ada Fass. Man mun naa ne si mbër moom moo ma ñor, moom moo ma concerné quoi ci mbër. Waaw, su weesoo loolu tamit teewul tam mbër yëpp samay gaan lañ. Xam nga moom daal laa xam ne moom instant bi saison bi tëj na, ñi ngi nekk ak moom, mu ngi Fass ànd ak ay doomu ndeyam, ay fameem ak xam nga ñëpp ñu war a àndal. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Mais ngeen am combat boo xam ne ñëpp nan combat bi, est-ce que dina yomb ci Ada Fass? Zoss mu jiitu ko ci làmb, am lu mu def ci làmb, ak Ada Fass jafe-jafe yi nga xamante ne jóge na ci yu bari, est-ce que du am lu mu joué ci combat bi?
Waaw, léegi nag gis nga dafa am leen loo xamante ne jàngale la quoi. Waaw, képp xam nañ ne doomu aadama li nekk sa destin yow mënoo ci rëcc, mënoo ci échec. Te tey man fu ma ko teg dafa yomb quoi. Malgré que nag am na leen loo xam ne fóotum biir la, du ñu mën a taxaw ci ay média di ko wax wala yu demee noonu. Mais ak lu munti xew, ak lu munti xew, ñun ñi ngi nekk ak moom, ànd ak moom, nitu démbam ñëpp jugaat nañ pour ànd ak moom, ñëpp ñi ngi casé wu ci moom, liñ koy wax mu ngi koy def. Waaw, te am nañ njortu ko rafet na. Est-ce que Ada Fass combat bi mu jël nii, est-ce que gënul sax combat Zarko bi? Est-ce que combat bi mu jël nii, est-ce que ëppulu ko njariñ sax ko combat am ak Zarko?
Digganteem ak Zoss.
Waaw, nee ma lu tax.
Lu tax loolu?
Waaw, ndax parce que boo xoolee Zoss, est-ce que Zoss ñi mu daan ci làmb Zarko daan na leen?
Zoss lim def ci làmb, est-ce que Zarko def na ko?
Non, pas def de. Zoss
ñi daan ci làmb, est-ce que Zarko daan na leen?
Waaw, loolu question la bu ma koy laaj. Léegi nag teewul nag Zoss kii tamit nu mu tudd Zarko di Baye Fall moom it di góor Yàlla, wax dëgg fa Yàlla bu génnee làmb non jeex na, làmb jeex na quoi. Mais en tant que nit ak doomu aadama mu doon tamit gentleman, doon Baye Fall, ndax ay nitam samay nit lañ, comme ku ci mel ne Samba Suuna waay bi koy tëggal. Ndax xam nga man bëgguma di wax si nit si loo xamante ne xam nga safaan ba lay doon bañ ci gis sa bopp ak yu demee noonu. Mais man dama gëm ne man Ada combat bii nii mu jël, est-ce que gënalu ko, est-ce que gënul sax si carrière am ko combat Zarko bi mu jógee?
Même bu daanoon Zarko, digganteem ak Zoss combat lay doon ba tey.
Waaw, ndax parce que Zoss ndaanaanu làmb la. Xam nga comme ñëpp ni ñu ko doonee. Mais ñun boo gisee lu tax ma wax la loolu, gëm nañ ne tamit incha Allah bu neexee Yàlla saa waay tamit bu daanee Zoss, te am nañ ci yaqin bu baax a baax, ndax mu ngi ci li mu war a nekk nii moment bi mooy wax ak yow. Bu ci jugee tamit Waaw, damay gëm ne tamit dina ko may adversaire yi nga xamante ne yu mu waroon bëreel bu daanoon Zarko, wala mu bëreel ñi nga xamante ne sax ñoo supérieur loolu. Ñun loolu am nañ si njort quoi.
Mais est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen am, Zoss, ak li mu def ci làmb yëpp? Dayo Zoss, xam ngeen ko, jàng ngeen Zoss, yéen a ngi koy suivre.
Waaw, mais lamb moom nit mënu fi def lu nit deful. Mi la lamb nit mënu fi def lu nit deful. Mais nag Yàlla mooy bind jeexal. Yàlla mooy bind jeexal quoi. Néew ma la moom dafa jeexal. Mais sunu borom si boppam mooy bind jeexal. Am na si leen loo xamante ne mën naa ne sax gëm Yàlla la. Xam nga Aada lamb ji ni may wax ak yow nii may wax ak yow. Man gëm naa ne benn bu mu ko jaral Zoss 1000, jaral nañu ko 2000%. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Mais digganteem ak waa Fass jamono ji la mel?
Billaahi wallaahi wa taalaahi, amul jamono ji sax. Ak lépp nu mu mënti woon demee noonu yëpp, gars yi dañ ko bëgg. Di nga naar. Nit ki bu la bëggul, du la lijjanti. Buntu këram lay tëj. Boo ko rombee nuyu woo ko sax du la lijjanti. Aada bu xoolee foofu rek. Te jamono gii nag may wax ak yow nii, foofu la nekk quoi, mu ngi ci niveau boobu noonu. Ndax moom ci boppam moom bu demee moom xam na ne moom demal ba xamal boppam xam ne ñii ñëpp wax na ko sax si ay sorteem. Xam nga tey képp ku lay lijjanti di la saaga muy demee nen nga koy accepté. Yow xamal ne kii dañ la bëggal jàmm. Ada Fass, Ada Fass, Aada lañ am. Dama ne ko gaynde yow yaay tuuru foofu. Seen binte ñe boobu yow tuur nga fa. Nit ñi daa am loo xam ne dañ koy nooyi ci yow. Yow tamit am na si leen loo xam ne ñoom faaw nga jox leen ko. Moo tax na moment bii ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Waaw.
Tey boo doon wax waa Fass, lan nga leen di wax ci wàccaay combat bi, lan lan mën a xaar ci ñoom ak Ada Fass?
Waaw, mais la woon fa woon rek. La woon fa woon bitel moom la mu def rek la saañ bay xeeñ. Boo nee Aada wax Fass, boo nee Aada wax Fass, boo nee Fass wax Aada. Kon am si leen loo xamante ne ñoom xam nañ xam sa wareef def ko rek. Kenn ku ci nekk ci li nga jàppoon da ngay doublé ñi jéem a xool ñun ñëpp kenn ku ci nekk wax dëgg fa Yàlla. Fass moom ah naar am na si leen loo xamante ne moom man maa la koy seedeel man ndax fréquenté naa fa quoi. Malgré que juddoo ma fa. Xam nga mais ay góor Yàllaa ngi fa, ay champion ngi fa. May ñaanal nag sama benn frère bi nga xamante ne ndeysaan ci kili jamono yi passé ak kii nu mu tudd jeex jàmm. Booy yëpp dañ doon bëre, suñu borom defal leen safaan ba. Na leen gars yi gën a jàppale waat. Ñun ñu ngi seen ginnaaw. Xam nga saa su ne. Waaw, champion lañ ko waa di courage. Keroog lamb yi ñëpp gis nañ nu mu demee. Waaw mbër, man maa lay lancé message boobu ci gili ak jeex jàmm. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag, prochain combat Yàlla defal leen ndam quoi.
Jaajëf.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf naar.
Jaajëf, amal jàmm. Siyaar naa la.
Ziar naa la sama xarit bi.
Sëñ Mor borom parcelle.
Waaw, looloo leer. Dëkkuwaayu kii jàmbaar yi.
Ndeysaan.
Bëggee na la bu baax a baax.
Tey ñëw fekk la ci bisu sëñ Mor, sa diggante sëñ Mor.
Waaw, sëñ Mor wax dëgg Yàlla mën nañ ne maak moom ñoo xawoon dend ay koñ. Ndax muy dëkkoon déggoo ma dëkk Unité 7. Te frontière la daanaka benn koñ bi la. Fa la jógee ñëw tuxu si fii. Mu nekk tamit nit koo xam ne dafa am si man yéene. Di sonn si man. Wax dëgg Yàlla lu ma dugg lu ne da si tax rip, da si sonn. Di jël alalam di si def. Di yëkkati ay moyenam tamit di ma ko jox. Te tamit tey jii su amee bisu bànneex, c'est normal ñu ñëw yendoog moom fii. Loolu rek lañ ko mënal. Waaw, dañ koy ñaanal suñu borom gën ko taxawu. Xam-xam bi gën a yokk. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Si li muy def jàmbaar la, dañ koy ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ren mu ñëw ci làmb ji, gars yi ràññee ko ci lool, muy indi ay mbër. Macha Allah, ren mu ñëw di indi ay mbër, mbër yi di daan. Ba nga gisee loolu ci moom, lan la la def?
Waaw, xam nga sëñ Mor moom ndaanaan la. Indiwul ay mbër kase. Maanaam ay promoteur sax da leen indi, ndax journée yi gën a neex si làmb yi saison bi. Mën naa ne promoteur yooyu moom moo leen indi, moo leen yor.
Promoteur bi ñuy tëgg dañuy ñaan.
Waaw, ah pourquoi pas, ndax làmb lan wax, làmb moom da ngay làmb côté yëpp. Te sëñ Mor nit ku baax la, da lay ñaanal ba pare jox la teraangaam. Moom dañ koy ñaanal suñu borom gën ko taxawu. Gis nañ tamit saison bi mbër yi mu indi yëpp ay ndam lan am. Gisuma daal muy indi mbër moo am defet. Dañ koy ñaanal loolu gën a continuer ndax borom baax la quoi.
Waaw. Lan lan mën a xaaraat ci Dioufy Production ginnaaw ba mu jugee ci première journée am, lan lan xaaraat ci moom?
Waaw, Dioufy Production day ñëw le 10 décembre. Diggante Giro Seras Abou Ndiassé. Am na combat yi saf sàpp yu nekk. Nanu Sénégalais yi ñaanal combat yi taxaw, su ko defee ñu teel ko présenté gars yi, teel a nekkaat si liggéey bi. Parce que ne defaat beneen saison bu bees daal, waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Sa secret lan la sa première journée, macha Allah?
Waaw, secret bi du lu dul lenn lu dul yéene ñëpp jàmm. Ndax àdduna moom soo yéene ñëpp jàmm rek, sunu borom loo dugg da siy teg loxoom. Loolu kese la, amul leneen. Képp kuy tëgg làmb yéene la jàmm, képp kuy mbër yéene la jàmm. Ba pare mbër yi bëre suñuy xarit lan ñoom ñëpp. Moo tax ak presse bi suñuy xarit lan. Daanaka ñun ñëpp ñu ne ñooy nekk suñu biir. Moo tax saa su ne luñ dugal rek suñu borom da siy teg loxo, ndax ñëpp leen yéeneel jàmm daal.
Rendez-vous le 10 décembre.
Rendez-vous le 10 décembre, Giro Seras Abou Ndiassé ak combat yi siy topp, ñu ngi si liggéey bi, nan nu ñaanal bu baax a baax.
Jaajëf, kontaan nañu.